Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 13 ci dul xijja, muy weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru juillet ci atum 2023. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bés bi: yow Yàlla muy buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen di solo wala ngeen di jàpp, na ngeen tàmbalee ci seen ndeyjoor. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida labistum wa ida tawaddatum fabda'u bi ayaamanikum. Axrajahu Abu Daawud. Na tàbbi 5h30, 5 waxtu yi tegal 30 simili. Tisbaar 13h38, 1 waxtu bu tegal 38 simili. Takkusaan 16h38, 4 waxtu yi tegal 38 simili. Timis 19h39, 7 waxtu yi tegal 39 simili. Gee 20h50, 8 waxtu yi tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h44, 6 waxtu yi tegal 44 simili, di so 19h35, 7 waxtu yi tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.